Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsiwaat nañ beneen jotaay di àndaat ak yéen ci Hisnul Muslim, te ñu toll woon ci ñaanu jullee néew. Tey nag mu ñëw ci ñaanu jullee néewu xale. Xale mooy koo xam ne majooragul ci diine. Mu ne jullee xale dañuy wax: allahumma ij'alhu faratan wa zuxra liwalidayhi wa shafi'an mujaban, allahumma thaqil bihi mawazinahuma wa a'zim bihi ujurahuma wa alxiqhu bi salixi almuminin waj'alhu fi kafalati Ibrahim wa fihi birahmatika azab waqihi birahmatika azab aljahim wa abdilhu daaran xayran min daarih wa ahlan xayran min ahlih. Allahuma igfir li aslaafina wa afratina wa man sabaqana bil iman. Loolu mooy yow borom bi tabaraka wa taala, xale bii day yal nanga ko def muy aw dawlu. Dawlu maanaam mooy ndenc wala denc bu jiitu, waaye nanga ko dencal it ay way juram, maanaam nanga ko def mu jiitu waaye muy ab denc ci ñaari way juram, waaye nanga ko def it mu leen di rambu ëllëg, ramm goo xam ne ramm gu ñu wuyu lay doon. Mu ni yow borom bi tabaraka wa taala, yal na nga diisal balance yi ñaari waay juram ci xale bii, yal na nga ci yokku seenu pay, yal na nga ko yéegal ci jullit yu baax yi, yal na nga ko defit mu bokk ci sunu maam Ibrahima, xale yi nga xam ne sunu maam Ibrahima moo leen di yar ci aljanna. Na nga ko wegit ci sa yërmande, nanga ko fegal mbugalam safara ci sa yërmande, waaye nanga ko wutal kër gu gën gi mu nekkoon ak ñoñ ñu gën ñi mu nekkoon. Mu ne Yàlla, yal na nga jéggal ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ak ñi nga xam ne ñoo dawlu ak ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci ngëm Yàlla. Ñu baamu ñaan gi: allahumma ja'alhu farata wa zuxran li walidayhi wa shafi'an mujaba, allahumma thaqil bihi mawazinahuma wa a'zim bihi ujurahuma wa alxiqhu bi salixi almuminin waj'alhu fi kafalati Ibrahim waqihi birahmatika azab aljahim wa abdilhu daaran xayran min daarih wa ahlan xayran min ahlih. Allahuma igfir li aslaafina wa afraatina wa man sabaqana bil iman. Kon gis ngeen ne ñaanu xale xaw na wuute tuuti ak ñaanu mag, ndax ñaanu xale dañ ci ñaanal ay waajuram mu nekk seen ak njot, waaye mu nekk seen ak ramm, waaye ñu koy diisale seeni balance ëllëg yowmal qiyaam. Mu ñaan borom bi tabaraka wa taala it mu def ko ci ñi nga xam ne sunu maam Ibrahima moo leen di yar ci aljana, waaye ci yërmandeem it mu fegal ko mbugalam safara, waaye mu wecci ko kër gu gën gi mu nekkoon ak ñoñ ñu gën ñi mu nekkoon. Mu daal di ne nag sunu borom tabaraka wa taala, yal na nga jéggal ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu muy ay salaf, ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu te nekkoon ci diine ji, waaye ñi nga xam ne ñoo dawlu, ñoo faatu bàyyi ñu fi, waaye ñëpp ñoo xam ne jiitu nañ ñu ci imaan it ñu ngi leen di ñaanal njéggal. Kon yal na Yàlla jéggal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ak ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci ngëm Yàlla. Ñu nit ëllëg mu am ñeneen ñoo xam ne bu ñu jiitoo ñoo ñuy ñaanal lu mel nii. Yàlla mën na ko, yàlla nañ ko defal ñun ñëpp. Di leen jox daje beneen yoon incha allah. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.